أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Mu ne laa ya'lamu qadra anwaari alqulubi wal asraar aw laa yu'lamu illa fi gaybi almalakut. Laa yu'lamu qadru anwaari alqulubi wal asraari illa fi gaybi almalakut, kama laa tadharu anwaaru samaai illa fi shahaadati almulk. Mi ngi mel ni moom mi ngi wax ci Yàlla ak sóobu ba ñu koy waxaale tuuti physique. Nee na laa ya'lamu, laa yu'lamu, deefu xam, qadru anwaaril qulubi, importance su leeru xol yi, wal asraari, ak mbóot yi ak lañ mbóotal, illa fi xaybil malakooti, lu mooy nag ku percé xaybu malakoot. Mulku fii la, malakoot moo ko fare kaw. Mulku moo di yi amagum forme, malakoot mooy yi nga xam ne moom formé guñ leen, jëlaguñ forme. Mi ngi ci xam-xamu Yàlla, waaye nekkagul table, nekkagul microphone, nekkagul téere. Waaye xam nga ne téere yàgg na. Way xam nga Alxuraan bi Yàlla ne mi ngi ko wàcc ci weeru koor. Am na ku ñëw ci Abdullah Ibn Abbas radiallahu anhuma, ne ko: man day gis naa ne Yàlla dafa ne Alxuraan mi ngi wàcc ci weeru koor. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ñun dañoo gis ne Alxuraan ci 23 at la wàcc. Ibn Abbas ne ko huu, yow de santal Yàlla, lii de boo ci deewoon rek safara nga jëm. Li Yàlla wax moo am, te dafa mel ni moom Yàlla wax lii te lii moo am, loolu mënta am. Mu ne ko Alquran ci Laylatul qadar la wàcc, inna anzalnaahu fi laylatil qadri. Waaye nag wàcce naa ko fan mu jëm fan, xam nga loolu Yàlla waxuñu ko. Mu ne ko booba Yàlla ne yonent ne nañu Yàlla nga ko wàcce ci pays ba muy tuddee baytul izzati. Baytul izzati, baytu xam nañ ko, mooy néeg, mooy place, mooy izzatu mooy doole, mooy jombte, mooy teranga ko. En tout cas Yàlla ko tànnal fenn. Foofee nag mu di ko wàcce ndànk ndànk ci niñ ko soxlaa. Moo tax Alxuraan am anzala, am nazzala. Anzala wàcce na ko, mais nazzala fragmenté na ko ba mu koy wàcce, ndax faala boobu dafay wane ay dagg-dagg. Alxuraan ku ne xam ne am na sax baat bi rek illaa nangam rek ñëw na di benn wax yo. Waaw, même chose amaat naa ko ak ñi bëgg a xam wala ñi bëgg a weddi, je ne sais pas trop. Loo ñu misaalalee Alxuraan wàcc après di wàcc? Ma ne ko Alxuraan, ma ne ko mos ngaa gis ingénieur buñ ne defaral building ci place sàngam, ñu d'accord contrat? Ma ne ko mu defar ay plan ba pare ñëw tabax building bii nga gis lam kawe kawe, mus na mel nii mu mel ci xolu ingénieur bi, te ma nga fa ba tey, ndax su ko neexee mu defaat ko, n'est-ce pas? Bu fekkoon ne nekkul ci moom du ko mën a joxe. Alxuraan moom melo Yàlla la. Moo tax mu ne al anwaar ak asraar ak yépp, maanaam koo xam ne nanguwuloo xaybu ak alam bi dut bi ñuy shahud, yow doo mun a xam, doo mun a percer dara ci boobu domaine. Ndax tasdiq, xam nga Sina Cheikh wax na wala nee na gëm tarixa bi rek wilaaya la. Waaye bu fekkee ne bokkuloo ci ñi nga xam ne am nañ conceptu shahada, am na xaybu, am na xam-xam bi ñuy jàng sonn ci, am na njëriñ te Yàlla bu mu fi ñàkk, mais am na lu nit di xam te du ca def benn coono. Ku ko wedd rek seetal, fàttaliku, te fàttaliku. Te itam mbir yëpp Dul rek matière ak jano ak calcul ak équation. Bu ko dooy itam xëy na xamoon nu mu demee ci masala sàngam moom. Moo tax asraaru ya yi nekk ci xol yi, koo xam ne maanaam duggoo ci xëyb, maanaam mënoo gëm lu faatu, gëm ne yeneen may yu bokkut ak yii ñuy expérimenté am na. Te loolu ku ko weddi, man xaw ma fooy taxaw, fekk yow ci diine nga nekk. Mënta am. Dafay ñëw ba ci jamono ji loolu dati lu yéeme. Y a moins 2 mois dafa nekk suma kër, suma doom bu nekk ca Toulouse, étudiante, pauvre étudiante, ah, autobus yi grève, train yi grève, te fa mu jógee ak fa mu dëkk mun booy dox mun na 2 waxtu. À la 40e minute mu sonné ma, niru de comédie, mais xam naa ne mi ngi woon ci problème. Mu wax ma loolu, ne ma sedd bi ak ñàkk warwaay yi, te fi mu ne 40 minutes laa doxagum, te 2 waxtu laa war a dox. Ma ne daal li gën a wóor mooy ma tàggoo benn yoon rek. Ko def bul wax nga ay boobu ko ndax dina eggam déet. Voilà, boobu bon, Oumy Diop mi ngi dégg wax ji, mu ne ma de ne ko ñoom Fatou day, ñoom bi ñu daan dem lycée, ñoom xaw ma ku leen ko wax, waaye suñ amul oto dañuy bind turu baay ci tali bi. Ne ko mu bind ko, mais je lui ai dit après ma ba weeg ma ne ah, lii di neex sa doom bu naan maa ngi tàggoo, ma sone sone jotuma ko, ma ne ah, kon xëy na dafa dem, kuy tàggoo da ngay dem di. Ma toog ba mu yàgg, ma sone jot ko seen kër muy xaxtaay. Ma ne ko yow lii lan la? Mu ne papa daal bi may laata pare li may bind, benn kaara ngi jógee fële, li ma jaaxal mooy ak jotuma ko arrêté, moom moo taxaw. Ma ne ko voilà, sans commentaire. Waaw, ndem nag foofu ci niveau boobu ci la yëf yi leer di jollee. Fi mu lii amul maanaam xaw ma de yéen, mais de lu ma seet gisuma ko, su ma ne yaa xaqu tuuti rek ma gis ko. Waaw, xaqu mooy Yàlla, te loolu soo benn doom ma ko jàngal da pour wax leen ne yii ñii lébuñ. Moo tax laa yu'lamu qadru anwaari alqulub wal asrar illa fi xaybil malakut. Malakut bokkut ak mulku yi ñu xam fii. Mboolem matérialiste yi nga xam ne dañu dugg ci paxam mbët mu xat ak ñoom, ak ñi nga xam ne ñëpp gëmuñu Yàlla ba tax xaru yomb ci ñoom, c'est que mënuñu percer xam ne mulku am na, malakut am na. Ni nga xamee ne commencé am na, ke ko raw am na, ke raw ke ko raw am na, ainsi de suite. Waaw, parce que dañuy wax ne tawxid ak maarifa, pour que ngay traité yooyu nag, il faut nga tinkee ko fii. Waaw, foofee nag ngay seyroo ka yëf yi wàcc yow te xamoo fu mu jógee, kooku malakoot lañ koy wax ñoom, ak jabaroot su gën a kawe, parce que mooy xadratul asrar. Bon, nga ne amut sa affaire la. Waaw, moom day yeete. Kama la tadharu, comme ni nga xamee ne du feeñ anwaaru samaa yi, leer asamaan, jant ak weer, illa fi shahadati mulki, lu may ci lu ko wéral ci mulk. Xam nga renversé na, maanaam fii moom c'est purement physique. Leer jant bi fekk mbëkkut benn yaram duñ ko gis, c'est ça. Ñaari weer wi noonu ba defee nag, kon lu ne dafa am lum jagloo. Boo ko doon dem ci xayatu yonent beeg xayatu saaba yeeg xaasati nit ñi, toujours même imam al Ghazali def na li ñuy wax mea culpa, mais bu heureux. Nee na bi may laata dog nekk taalibe Cheikh Nassaj, mooy ki ko tarbiya, frère ma ko provoqué, mais nag kii Nassaj ko tarbiya. Nee na bi may laata nekk ak moom, man maag Izzuddin bi Abdusalaam mosuñu gëm ne xam-xam bu dul bii ñuy jàngal nit ñi ci téere yi nit mën na ko am mu jógee la fenn. Mu ne nag ba ma ànd ak Cheikh Nassaj, mu ne Cheikh Nassaj benn bés mu ne Yàlla baaxe ko Ulama wu ahlu sunna yëpp d'accord nañ ci gént Yàlla mën naa am, mais ca la Yàlla ca moom. Mu ne ma gént Yàlla. Daw ñëw ci Cheikh na Saaj, nett lu ko gént gi, kontaan lool. Mu ne ma foog ne kii, mu ne mu ree, ne ko Aba Hamid la, mu ne ko lii mooy suñ ABC buñ la bindal ci sa àlloo ji, soo fi saxee dinaa tusngal sa bëti xol bi ba nga bokk ci Yàlla yi déeg ñoom ci mbóot yi. Mu ne mu mujj moom Xasali mu mujj naan sànq naa rek sama dund bi ci chômage, fekk musta some. Moo bind Mustasfa ci ilmul usul, boo gis ko ko mën a dégg fi mu ne rek kéemtaan la. Moo bind Ihya Ulumi Diin, moo bind, moo bind, moo bind. Mais nag loolu gannaaw gi bi mu tinkeeku la. Da nga bala ngaa daw da ngay tinkeeku. Moom Xasali moom la doon léebal gaayam ya, fu ne la jaar, philosophie, médecine, littérature, histoire, lu ne ci àddina dugg na ca. Nee na lu nit nekk rek song naa ko ba xam ca lum ca xamul, gis ne tanewuma kenn. Ba tey laa gën a bugg kaala gu rëy sink ni ko écrasé ñenn ñi. Lii daal jarutoon jàng. Autocritique bi mu ànd ak Cheikh na Saaj nag, Cheikh na Saaj defar xol ba ba bëti xol ya tusngalu. Mu ne gaa yi: taraktu hawa layla wa suda bi maazilin wa udtu ila tasxiixi awali manzili, fa naadatni al atlaalu mahlan fa innana manazilu man tahwa ruwaydaka fanzili. Dafay leen di léebu. Nee na doon naa nob Layla ak Suda yëpp, teg naa ko fee. Ma toog toog ne mi ngi wër, mi ngi dox, mi ngi dox. Mu ne ma ne téema seet fa ma déparé woon. Mu ne ba ma delloo sama point de départ rek, mu ne terrain yi ci boppam ñoo ma naan teel wàccal, ki ngay ut fii la dëkk. Yow tamit xam nga kuy xeeb nit, di xeeb ko amul xam-xam, di xeeb ko amul alal, di xeeb ko amul daraja, di xeeb ko nekkul imaam, xeeb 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 bu nga dem ba nga xam ne jaar fa nga jaar, xam nga if mënoo ñàkk wax loolu. Ah, parce que Bachirou Ndiang, suñu mbokk murid bu fi nekkoon Medina ba mujj jël tarixe, ba mujj tarbiya, jës bu mag la am. Mu ne ndeketoo yoo, ma ne ko Bachir buy egg ngay dee, day yéeg ba ca new googu ñu julee korité, cëppeeloo ci kaw ñëw mel ni ngelaw la. Mais gannaaw gi su ko defoon gaañoo. Waaw, gis nga xaybul malakut dafa am yu fa nekk te communication bi am na. Te itam kum réer rek seetal booy gëstu xam-xam ak booy fàttaliku loo xamoon ak su la idée di ñëwal ak sooy inventé dara ak yooyu, amul ci kenn ku amoon rendez-vous ak li nga inventé, amul. Ki defar Coca-Cola la liir mu di ko wax. Leer ak asamaan foog mu wàcc ci yaramu dara nga gis ko. Leer ak malakut itam foog yow nga mën a laal dara pour gis ko. Comme leeru gëm Yàlla du suux, nit ki na seet toujours ci boppam. Xalaaj am na sax baytam bu siiw di wax ne jant bëccëg day suux, waaye nag jant xol moom du suux. Voilà. Aywa, wujda ak mun a yàq nag sama waa ji. Wujdaanu samaraat la moom mu def ci ak an implique wujdaanu samaraati taaati aajilan. Xam nga loolu la bàyyi mu di tam mooy mubtada. Nga ne ha, mu ne bashairul aamilina bi wujudil jazai alayha aajilan. Mu ne wujdaanu samaraati taaati, am meññetu topp Yàlla yi, am fruit jëf yu baax yi, aajilan ci teew mi teew. Nee na bashairu ay bég la, ay annonce yu baax la. Bashairu amilina bég la yu ñuy bégal ñiy jëf, ne bi wujudil jazaa yi ci am fay gu baax alayha ci jëf yooyu, ajilan ca kanam, maanaam alaxira wala ca kanam.
Bu dee mbiram àddina ca kanam, bu dee mbiram diine ci àllaxira. Maanaam def dara, yëg ca tumaaninatu, yëg ca sa ruux, yëg ca maanaam inshiraax, alam nashrah laka sadrak. Mu ne maanaam bégal guñ la yàkkamtil la pour nga xam ne danga ca am la nga ca war a am ci liy ñëw. Waaw, maanaam daal ci lu naayoo neex ñu ne bu baxee xeeñ. Waaw, maanaam bidaayaat, bidaaya bu baax, bàyyi nee na day indi nihaaya bu baax. Bidaayatu bu bégloo dafay bégle ci nihaayatu bu baax. Loolu moo tax maanaam yemuñ koo xam ne kii danga tàmbali tàmbali bu wérul. Gis naa ba tey malheureusement ku jël wirdo faf yem ca, loolu moom baax na ndax amul gravité, mais kuy tarbi ba mu yàgg nga faf ba, nga faf ba xam kooku kon yëgul dara lu koy bégal ci bidaa, ci liy ñëw. Am na cas boo xam ne nit mënut a passé expérience, mënut a passé li nga def ko. Am na benn at bi ma njëkk a dem kënu, vingt quelques années laa am booba, fu ne yóbbu nañ ma fa may kii may waxtaan. Buur kam sax dama doon waxtaan ma ba muy jooy. Ah, ñëpp ma nag ci benn zawiya, zawiya maalam Cheikh may hula, ñu julli timis, jiital wasifa, julli timis, may waxtaan ba gee. Lu mu plus de 20 ans ma dajeeg benn waay bu ñu invité këram, ëpp na loolu sax, ma as may xaaj Abdoulaye ak mbooloo ba ca ba ñu waaj mu ne ma xàmmi nga ma? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma atam ba nga ñëwee ci jàkkee maalam Cheikh may hula gannaaw timis ngay waxtaan ba gee te nga nekk ndaw lu tuuti. Ma ne ko waaw. Mu ne ma dangaa fekk ma nekk ci tarbiya ba foog ne bokkuma ci yëf yi. Mu ne ba ma dégloo ba pare, mu ne ma keroog ba ma demee guddi googu ci la ma Yàlla may fatu. Ma ne ko très bien, fatu dañ koy yéex a annoncé. Mboolem ñiy def lu baax, mboolem ñuy takku ci soobu, lépp luñ leen luñ gaaw a am ci résultat daf leen di bëgg ci la naayoo ñëw. Moo tax moo waxoon ca commencement ba ne su himmatu aarif wala saali buggee taxaw, xawaatiful xaqi dañ koy xaacu ne ko la ngay wutal ca kanam loo romb rek boo ko geesu. Waaw, loolu mooy uluwul himmati. Yooyu nag am bisaara bu lay woon léegi ne dana baax yi nga ajal sa itte ca la gën a baax yi, nee na bu ca jublu am lu gën a baax pour ràññee ko, tax kon ixlaas ba dafay manqué. Tax bàyyi ne woon gaa ñi dañuy wax ne saxal ci benn bunt te doo ci jublu ñu ubbil la bunt yëpp, doo ko ci jublu, taxul nga def ko, mais dañ la ubbil bunt yëpp. Mi ngi mel ni kon boo saxoon ci benn bunt jublu ci rek ñu ubbil la bunt yi, xëy na duñ la ko ubbil, wala du mel ni ki buggutoon ñu ubbil ko tax mu nekk fi. Neen nangulal benn waay te doo ci jublu, ñëpp nangul la, koy ñëpp day mujj nangul la. Nga déggee ci ne ku nanguloon benn waaye pour ñëpp nangul la, xëy na duñ la nangul, wala du mel ni ki ci jubluwutoon ñu nangul. C'est ça. Léeg-léeg nit xataan, loolu moom kenn mënu ko, léeg-léeg nit naafi ay naafi la yëg ne melut ni yéen yi nga daan def jeexitam ci yow. Léeg-léeg nga def ay awraat yëg ne melut ni yi nga daan def, bii dina am lu mu def ci yow. Waaw, loolu mu ne bichaara la, lettre bu ñëw la bi la bégal ci ca kanam mooy gën a baax. Ba tey itam même ku doon jàng ci école yi, ci université yi, ci institut yi, am na yoo xam ne yenn cadeau, yenn prix, tout ça, ku ne xam na ne du pour tayal loola, du pour itam nga naagu foog ne dootu am dara la, dafa lay wan ne yow itam yaa ngi jëm ca kanam. Kon nag Ay leçon la yu muy jàngale pour que nit ñi jaar ci ba mën a dem ci Yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.